De la commune de Ngathie Naoudé.
Voilà, merci. Merci beaucoup.
Ndeysaan, délégation Ya Fatou Diagne. Ndeysaan, borom Daga Jaxate. Ndeysaan, délégation Ya Fatou Diagne, maire de la commune de Ngathie Naoudé. Baye Sakho.
Lii lan la nii tamit? Dama ne Daga Sylla de am na teranga de. Ale David te David te kene fo. Ndeysaan, jaganamo yaay ka.
Premier combat préliminaire. Bâtiment. Bâtiment daan na ko.
Diggante Pa Demba Djifir, Ñoxor alias Diène. Aca gaay, 100% Général TV, tirage ba démarré na. Naa leen Cheikh Ndiaye daan na Mayo. Waaw, Bâtiment bu Ndak daan na ko. Bâtiment Ndak daan na Cheikh Ndiaye daan na Mayo. Ñoxor alias Diène, Pa Demba Djifir. Aca Pa Demba Djifir, Ñoxor alias Diène. Ñoxor ak Pa Demba, lan moo xew? Daf ko luqeem déet? Waaw, Ñoxor ak Pa Demba, lu xew? Aca arbitre jox na victoire Ñoxor alias Diène. Waaw, Pa Demba dafa blessé, mënatul a dem. Arbitre jox na victoire ki nga xam ne mooy Ñoxor alias Diène. Kon Ñoxor alias Diène qualifié na ci combat boobu noonu par décision médicale. Aca Mama Soukay, Mama Soukay Nokia, Mama Soukay daan na Nokia. Waaw.
Mama Soukay Djirnda daan na Nokia Lambo.
Aca Pa Demba Djifir, Ñoxor alias Diène. Pa Demba dafa blessé, ndax dina mën a bërem déet? Waaw.
Arbitre yaa ngi koy xool ndax dina bërëm déet. Fils de Battling, Fils de Battling Sig Ablaye Seck. Arbitre. Waaw, Fils de Battling ak Ablaye. Mboot. Waaw, Fils de Battling daan na ko. Fils de Battling daan na Ablaye Seck. Aca Yakhady bu Ngoundiane ak adversaire am. Yakhady. Itel Mobile, Lamine Sonko Dionewar. Yakhady war na ko ndombo, buddi na ko dóor si suuf. Waaw, Yakhady daan na boy ba, yonu na ko ba ci kaw dóor ko suuf moom Yakhady Ngoundiane. Lamine Itel. Lamine Sonko Itel. Jeex na. Waaw, Lamine Sonko Dionewar daan na Itel Mobile. Lamine Sonko daan na Itel Mobile. Waaw, nee na expérience la ndeysaan. Wax na dëgg, mbër bu am expérience la moom Lamine. Aca Tas Yaakaar Jegaan Senghor. Aca Tas Yaakaar Jegaan. Ndambe Mburok Ndambe. Du Jegaan de, xaaral. Tas Yaakaar jël na ko daan Diomaye. Tas Yaakaar daan nañ daan Diomaye. Daan Diomaye. Tas Yaakaar daan nañ daan Diomaye. Dum ko tuuti.
Ousmane lañ jàkkaarloo.
Aca Jegaan Senghor, Ousmane Sarr.
Voilà, tempo tempo rek.
Aca Tas Yaakaar daan nañ daan Diomaye. Waaw, Jegaan Senghor, Ousmane Sarr.
Ale anda felange te xa ñoowena ya. Ale roga fi'angaan te ko barke fe.
Ousmane.
Ale o feeta felanga te ko jimandong. Ale na mi ñaak ba jula yawe.
Waaw, arbitre sifflé na.
Jegaan Senghor, Ousmane Sarr.
Arbitre dafa sifflé wala lu xew? Arbitre jox na ko victoire. Jegaan daan na Ousmane Sarr.
Jegaan Senghor.
Modou Sim Fissel. Mburok Ndambe, Modou Sim bu Fissel. Mburok Ndambe ak Modou Sim. Modou Sim, Mburok Ndambe. Top 5 Thiès. Doudou Sané bu Sibassor. Ndambe. Mburok Ndambe Modou. Mburok Ndambe ak Modou. Waaw, Modou remplacé na ko. Modou Sim, Mburok Ndambe. Modou takk na ko. Modou takk na Mburok Ndambe. Buddi na ko. Door na ko ci suuf. Modou Sim Fissel. Waaw, tànn na Mburok Ndambe.
Gouye Gui Ndiaye, Bâtiment bu Ndak. Waaw, seen combat bi dara amagul. Bâtiment moo ñëwoon ginnaaw, Gouye Gui koy lonku, Bâtiment ngi bañ. Doudou Sané Sibassor, Top 5 bu Thiès. Gouye Gui, Bâtiment.
Doudou Sané Sibassor, Top 5 Thiès. Gouye Gui Ndiaye Gagny.
Aca Gouye Gui Ndiaye, Bâtiment, Top 5 bu Thiès, Doudou Sané Sibassor. Bâtiment, Bâtiment, Gouye Gui, Gouye Gui bëtt na ko.
Sori na Bâtiment.
Gouye Gui bëtt na ko. Gouye Gui bëtt na Bâtiment, Gouye Gui, Bâtiment. Waaw waaw, Bâtiment Ndak daan na Gouye Gui Gagny. Bâtiment Ndak daan na Gouye Gui. Waaw waaw.
Dafa am doole.
Bâtiment daan na Gouye Gui. 100% Général TV. Bâtiment bu Ndak daan na Gouye Gui Gagny. Bâtiment bu Ndak daan na Gouye Gui Gagny. Aca combat boobu temps bi jeex na. Top 5 Thiès, Doudou Sané. Waaw waaw, Top 5 Thiès jàll na par point ci kaw Doudou Sané bu Sibassor. Mama Soukay Djirnda, Ñoxor alias Diène, Fils de Batlen, Lamine Sonko Dionewar. Aca Ñoxor alias Diène, Mama Soukay, Fils de Battling, Lamine Sonko. Waaw, Lamine nga jël avertissement. Arbitre daa sifflé, nga génn. Waaw waaw. Arbitre, arbitre. Ñoxor alias Diène, Mama Soukay. Mama Soukay jël na tànk Ñoxor. Hee, Ñoxor alias Diène daan na ko. Waaw waaw, Ñoxor alias Diène daan na Mama Soukay bu Djirnda. Waaw waaw, Ñoxor alias Diène daan na Mama Soukay. Yaa Khady Ngoundiane, Tas Yaakaar.
Yaa Khady da ngay jël avertissement.
Waaw, Yaa Khady jël na benn avertissement.
Yaa Khady bu Ngoundiane jël na avertissement. Arbitre woote waat na ko baaba.
Aca rek a fela trop.
Waaw waaw, Yaa Khady Ngoundiane, Tas Yaakaar. Tasa ngay dox ci kawam. Waaw waaw, Yaa Khady da ngay jëlaat deuxième avertissement. Lamine Sonko, Fils de Battling. Waaw, Yaa Khady jël na deux avertissement. Combat boobu day jeex. Tas Yaakaar, Yaa Khady Ngoundiane, trois avertissement, day jeex. Waaw waaw, Tas Yaakaar jàll na ci kaw Yaa Khady bu Ngoundiane. Aca Lamine Sonko, Fils de Battling. Waaw waaw, su ma juumul Lamine Sonko amoon na benn avertissement. Première action bi la arbitre daa sifflé, mu arrière génn, Fils de Battling topp ko, ñu jox ko avertissement. Waaw, temps bi jeex na. Waaw, day jeex. Waaw, day jeex. Lamine dafa jëloon benn avertissement. Waaw, dafa jëloon benn avertissement. Xaw ma mystique la woon, xaw ma lan la, mais yàqal na la. Avertissement la jëloon.
Top 5 Thiès, Jegaan Senghor. Def ko dépôt wala crédit rek. Crédit est-ce que lebul sax? Waaw, Jegaan Senghor war na ko ndombo. Waaw, jeex na. Jegaan Senghor daan na Top 5 bu Thiès. Ñoxor alias Diène, fils de Batlin. Waaw, Tas Yaakaar ndeysaan ak Jegaan Senghor lay doon. Bâtiment Ndak, Modou Sim Fissel. Bâtiment ak Modou. Bâtiment ak Modou Sim Fissel. Waaw, Bâtiment takk na ko, Modou mboot na ko. Waaw, jeex na. Modou Sim Fissel daan na Bâtiment bu Ndak. Waaw. Aca Jegaan Senghor, Tas Yaakaar. Aca Tas Yaakaar, Jegaan Senghor. Waaw, loolu quart de finale la. Jegaan jël na tànk ba. Jegaan, Tas war na ko ndombo. Waaw, Tas Yaakaar war na ko ndombo. Tasang koy tër. Waaw, ndeysaan. Tas Yaakaar, Jegaan Senghor. Tas war na ko ndombo. Waaw, Tas Yaakaar war na ko ndombo. Daf koy daanam déet? Waaw. Tas Yaakaar, Jegaan. Jeexagul de. Waaw, jeex na. Tas Yaakaar. Waaw, Tas Yaakaar daan na Jegaan Senghor.
Ndeysaan, quatrième quart de finale, combat derby, combat choc. Fils de Batleng Sigi Kaolack, Ñoxor alias Diène Kaolack. Ndeysaan, ñooy def quart de finale.
Ci Daga Silati. Hee, ndeysaan, combat bi du neex ndax ñaar ñi dañoo xamante. Hee, Fils de Battling Sigi daan na Ñoxor alias Diène de. Ndeysaan, faux pas la def, arrière mu daw plaqué delloo ko. Ndeysaan, champion du courage. Lii mooy lambu. Hee, sa ndaanaan daanu na. Décourage Ñoxor.
Waaw waaw, kookoy Géej Xaalis Mohamed Sène. Waaw waaw, Mohamed Daga. Ndeysaan, Géej Xaalis à domicile la nekk moom Mohamed Sène. Waaw waaw. Ndeysaan, kooku sama frère la. Nee naa ko man ak yow TV TV boolewuñu. Loolu yàgg na, depuis démb la foofu ci kër Malick Sy. Ndeysaan, ñu bokk benn néeg, ndeysaan, néeg bu ñu dal. Waaw waaw, hey Mohamed Sène. Waaw waaw. Aca demi-finale. Waaw waaw, Fils de Battling ak Modou Simbu Fissel. Waaw waaw, Fils de Battling moo fi daan Ñoxor alias Diène léegi ci quart de finale bi. Modou Sim daw na jël ko, Modou daw na jël Fils de Battling. Dafa diis, samp na bopp ba, daan na ko. Fils de Battling, waaw waaw, daan na Modou Simbu Fissel. Kon final Tas Yaakaar, Fils de Battling. Aca final baa ngi noonu. Final diggante Fils de Battling Sigi ak Tas Yaakaar. Waaw, diggante nijaay ak jërbaatam. Di bëgg waa Daga Silati, ndeysaan, Mohamed Sène, Géej Xaalis Daga Silati. Ñoo ngi lay ziar, waa Daga Silati yëpp ñoo ngi leen di ziar. Final baa ngi noonu, Tas Yaakaar, Fils de Battling, diggante nijaay la ak jërbaatam. Caxabal na ko. Waa lii lan la? Jeex na. Fils de Battling Sigi jël na lambu ji ci kaw Tas Yaakaar. Waaw waaw, final la, noonu la mun a demee, ñoo bokk deret, ndeysaan. Diggante jërbaat la ak nijaayam. Jërbaat ja wala nijaay ja daan na jërbaat ja. Aca lambu ja jeex na. Daga Silati la woon. Waaw waaw.
General TV, don't give me that, give me goal, na camera